La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Leer leer gi gindaar. Leer leer gi gindaar. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ñun xamuñu ko fa Yàlla. Ba lalta ka leerna. E Roog a lalta arif ke ngidma. Oxu na lalta ñaan lalti ka leerna. Seen jame daro xaga laltu ka leerna. E Roog a lalta arif ke ngidma. Oxu na cooxta ñaan cooxti ka leerna. Mam Jame Daro xaga cooxtu ka leerna. E Roog a cooxta arif ke ngidma. Oxu na cooxta ñaan cooxti ka leerna. Mam Jame Daro xaga cooxtu ka leerna. E Roog a cooxta arif ke ngidma. Oxu na xoyta xoyti ka leerna. Mam Jame Daro xaga xoytu ka leerna. E Roog a xoyta arif ke ngidma. Fat i ngidma Roog o Yaal fe jolna ina seen jam ne. Mam Jame Daro tule in na Roog. Fat i ngidma Roog o Yaal fe jolna ina seen jam ne. Mam Jame Daro tule in na Roog. A reɗangeere seen jame ngum pagaad ka ino. Limana nura in bo i mbarka dere. A reɗangeere seen jame ngum pagaad ka ino. Limana nura in bo i mbarka dere. Seen jame ñaananam, yaal daaru ñaananam. Ke Roog a jegna barke yoonam fi'ani leer. Seen jame ñaananam, yaal daaru ñaananam. Ke Roog a jegna barke yoonam fi'ani leer. Yoona fa Musa, yoona fo yaal baax. Yaal daaru doy duleer a jangna leer a cooɗam. Ngidim yo Roog o Yaal, ngidim yo Roog o Yaal. Seen jame doy duleer a jangna leer a cooɗam. Ngidim yo Roog o Yaal, ngidim yo Roog o Yaal. Seen jame doy duleer a jangna leer a cooɗam. Murid ke jalo mono ke jame daaru laya. Arif ke jota maak Mam Bamba feeña miñe. Arif ke jota maak Mam Bamba feeña miñe. E daru xula ile ne ka tetogu. Ten jame daaru jota ala Roog o Yaal. Ten jame daaru oga ala Roog o Yaal. Mam Bamba Tuuba de ne ka tetogu. Ten jame daaru jota ala Roog o Yaal. Mam Bamba Tuuba le ne ka xoytegu. Tuuba le ne ka tetogu. Ten jame daaru jota ala Roog o Yaal. Xa jame layme, xa jame sintume. Ala mbogola dola na Roog o Yaal. Xa jame layme, xa jame sintume. Ala mbogola dola na Roog o Yaal.
Senjame laltumen ala horogoyal. Kema gumi nyama da to ma girana ndaw. Senjame laltumen ala horogoyal. Rogoyal be ke ma ina tule. Yalo nguda ya doya tule xajan na re belam.
Di góor Yàlla boo xam ne nii waa daara ji ràññee nañ ko fi bu baax ci pas-pasam bi nga xam ne nii won nañu ko ci lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngatul Yàlla. Joxaat waxtaan bi sang Modou Moustapha Sarr bu Mbadakhoune, mu ñëwaat moom it leeralaat dëggu Cheikh Moussa bi.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, Gorija, la ilaha illallah. May nu ni mbaax soni le yaga baax may nu loo du nango.
Jërëjëf. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ma sa kaana rabbi, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nañu xam ni, nañu yëg ni sunu teewaay ci àdduna du wut dara lu dut xam Yàlla, jaamu ko. Moo tax question yi ma dégg yëpp ñu ngi ci biir xam Yàlla, jaamu ko. Ndax sunu Borom dafa wax ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Binduma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu. Kon lan moo ñu indi si kaw suuf? Doonul dara lu dul jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla goog nga xam ne moo tax wàcc ci kaw suuf, moom la ñuy oote tey. Naka la jaam bi def ba jaamu Yàlla? La sa jiitu mooy lan? Taarifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni. Da ngay xam Yàlla njëkk soo koy jaamu. Boo xamul Yàlla, ana naka nga koy jaamoo? Ci naan xam-xam jiitu. Am na benn borom xam-xam buy wax ni al ilmu huwa imam, xam-xam mooy jiit. Kon xam-xam mooy jiit te moo jiit ci lépp. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dana wax ni al ilmu, xam-xam, mu ne xazaa'in, magasin la. Mu ne miftaaxu, caabi ja, as-su'aalu, mooy laajte. Mu ne fas'alu, laajte leen, yarhamkumullaahu, Yàlla yërëm leen. Mu ne Allahu Yàlla yoo ji dana fay arbaun, ñeent. Mu ne kan ak kan lay fay? Al aalim, ki nga xam ne xam na, al mutaallim, ak ki xam lu ki sàkku xam-xam, wal mustami, ak ki nga xam ne déglu borom xam-xam yi, wal muhibban, ak ki nga xam ne bëgg na borom xam-xam yi. Sunu Borom dana fay ñooña. Kon yonent bi fonkoon na xam-xam te Yàlla fonk ilmu fi qalbi, xam-xam bi ni ci xol. Mu ne ko fa zalika ilmu naafi'un, mooy xam-xam bi jëriñ jaam bi. Te loole xam ngeen ni mooy tawhid. Moo tax sànq Sëriñ Fallu waxtaan na ci ba ne tawhid ñaar la: munxasimu lil xismayni fa saara tawhidayni, fa awwalu takallumu wa saani taaruf. Mu ne laa tunkirul bayaan. Mu ne tawhid dañ ko séddale ñaar. Nee na bu njëkk bi tawhid la, tawhid bu njëkk bi nee na takallum la. Takallum mooy ilmu kalaam, xam-xam boo xam ci wax rek leer, xam-xam boo xam téere ngay jàng di ko nettali. Beneen bi mu ne taaruf la. Taaruf nag mooy àgg ci Yàlla, ci jàng téere bi, jàng waxu Yàlla, jege na nag Yàlla, kii wax nga koy dégg, soriw la. Moo tax Nee na julli juróomi yoon la ci bis bi. Nee na woor weeru koor benn weer la ci at bi. Nee na aji Makka benn yoon la ci at bi. Asaka am 10 génnee benn. Lay wéral islam di wéral ngëm di laa ilaha illallah. Moo doon li jiitu ashadu an laa ilaha illallah boole ci Muhammad Rasulullah. Boole ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boole ci Muhammad. Ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulillah. Mooy ponk bi jiitu nga ni ashadu an laa ilaha illallah. Maa ngi seede ne dara amul lu dul Yàlla. Maa ngi seede ne dara nekkul lu dul Yàlla. Nga ne Muhammadu rasulillah, nga ne Muhammad ni ndaw Yàlla la. Alquran ne waskurullaha zikran. Sunu Borom ne dee leen na fàttaliku zikran ci di ma tudd. Kasiira ci lu bëree bëree bëri bëri. Wa sabbihuhu bukratan wa asila. Seen suba yi, seen ngoon yi, seen guddi yi, seen bëccëg yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni man qaala laa ilaha illallah muxlisan qalbi daxala janna. Képp kuy tudd laa ilaha illallah fa sa xol sa kër àjjana la. Man qaala laa ilaha illallah xaalisan daxala janna. Ku tudd laa ilaha illallah sellal ko sa kër àjjana la. Man qaala laa ilaha illallah sadiqan daxala janna. Ku tudd laa ilaha illallah te dëggu sa kër àjjana la. Afdalu qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Nee na li gën ci li ñuy tudd ci làmmiñ la ko dalee ci Aadama ba ci man Muhammad Rasulullahi mooy laa ilaha illallah. Man sahida an laa ilaha illallah arama ilayhi naara. Nee na ku seede ne dara nekk lu dul Yàlla, yow de araam nga dugg sawara. Alquran wax ne laa ilaha illa Muhammad Rasulullahi fa'lam annahu laa ilaha illallah. Yàlla ne Muhammad, xamal Yàlla ma jéggal say bakkaar. Mu mel ni Muhammad da ko tontu ne ko ndax ci man la yem Yàlla? Mu mel ni Yàlla dañu ko déedéet, walil muminina wal muminaati. Nee na way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi. Kon képp koo xam ne góor nga, nga xam ne dara nekkul Yàlla mooy xam Yàlla. Wala ngay jigéen nga xam ne dara nekkul Yàlla te mooy xam Yàlla. Sunu Borom nee na jéggal na say bakkaar. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci. Am benn riwaaye bu ñëw ñu ne daa am benn jaam boo xam ni musuñu koo xamee lu baax. Nee na da daan fekk néew boo xam ci niñ koo suuli mu dem sulli ko. Bu dee góor la mu jël càngaay li jaay ko jëndee ko sàngara di ko mandee. Bu dee jigéen la mu sulli ko tëdd ak moom jël càngaay li jaay ko na nekk sàngara. Nee na keroog bu mu faatoo ñu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jullee. Ba pare seede ne kii àjjana la jëm. Nee na saxaaba yi am ci jaaxle lool. Daa di dem kër waaja fekk fa soxnaam laaj ko. Bañ ko laajee lu waa ji doon jëfandikoo. Bañ ko laajee lu waa ji doon def. Ndax kat li ñu xam ci moom ak li Yonent bi Seede ci moom.
Yàlla la ilaha illallah.
Soxna si wax leen lañ xamoon ca moom.
La ilaha illallah.
Waaye nag bu daa tëdd am na lu mu doon jàng soog a tëdd.
Yàlla la ilaha illallah.
Bañ ko laajee soxna si mu génnee ko muy ab fooy.
Yàlla la ilaha illallah.
Bañ lemmee fooy ba ca lemam ba fekk ca baatub laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ñu ne ah kon kii ci baatub laa ilaha illallah jàppoon ba am lii.
Yàlla la ilaha illallah.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne
Yàlla la ilaha illallah.
xadara malakal mawtu rajulun yamuutu.
Yàlla la ilaha illallah.
Hal ahdaahu falam tajidhu
Yàlla la ilaha illallah.
fiihi xayran.
Yàlla la ilaha illallah.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na
Yàlla la ilaha illallah.
malaaka bi yor dee dafa fekk waa ji war a dee.
Yàlla la ilaha illallah.
Nee na mu ubbi dënn ba fekk te dara lu baax.
Yàlla la ilaha illallah.
Nee na mu ubbi xol ba fekk fa dara lu baax.
Yàlla la ilaha illallah.
Nee na mu ubbi ñaari tuñ ya fekk cetu làmmiñ ba tooy xëpp di yëngu naan laa ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah.
Nee na fa ufira lahu bi kalimatil ixlaas.
Yàlla la ilaha illallah.
Nee na Yàlla jéggal ko ci baat bu sell boobu.
Yàlla la ilaha illallah.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na xadara malakal mawti rajulun yamutu fasaqa ardaahu falam tajid fihi xayran fa faqa lahyahi fa wajada tarafa lisaanihi naatiqan bi halqihi yaqulu laa ilaha illallah fa ghufira lahu bi kalimatil ixlaas.
La ilaha illallah.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne laysa min abdin yaqulu laa ilaha illallah mi'ata maratin.
La ilaha illallah.
Nee na amul benn jaam ci jaamam yi koo xam ni dina tudd laa ilaha illallah 100 yoon par bis.
La ilaha illallah.
Ila ba'athahu Allahu taala yawma al-qiyama wajhuhu kal-qamari laylatal badr wa lam yurfa' li ahadin yawma idin amalun afdalu min amalihi ila man qala mithla qawlihi aw zaada.
La ilaha illallah.
Yonent bi nee na kooka bu ñu jekki ëllëg yawmal qiyaama kanam nga day leer ba mel ni weeru Badar.
La ilaha illallah.
Kon nee na du gis kenn ku ko ëpp fay ëllëg yawmal qiyaama. Bu gisee ku ko ëpp fay wala ku toll ak moom jëf na xam ni danaan tudd laa ilaaha illallaah comme na ko daan tuddee wala mu tudd lu ko ëpp.
La ilaha illallah.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na
La ilaha illallah.
Alaykum bi laa ilaaha illallaah wa istighfaar.
La ilaha illallah.
Aksiru minhuma fa inna iblisa qaala ahlaktu naasa bi zunubi wa ahlakuni bi laa ilaaha illallah.
La ilaha illallah.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na dénk naa leen war na ci yéen ngeen tudd laa ilaaha illallah tey jéggalu Yàlla.
La ilaha illallah.
Nee na dee leen ko bëri ndax Iblis kat wax na ni alak naa nit ñi ci ay bàkkaar.
La ilaha illallah.
Waaye nit ñi alak nañ ma ci laa ilaaha illallah. Ana murid yi firu.
La ilaha illallah.
Am sa xol sikar nee na fa huwa moom akbar moo gën a màgg.
Allah la ilaha illallah.
Bu arab ne jàngal, ñun arab dañu xool dañuy waxee baat boobu noonu, Yàlla kenn du ko jàng, dañ koy tudd.
Yàlla la ilaha illallah.
Mu dem ba mu yàgg mu ne iqra wa rabbuka, jàngal sa borom. Déedéet.
Amoriya la ilaha illallah.
Bu arab waxee jàngal, ñun duñ jàng Yàlla, dañ koy duñ ko jàng waaye dañ koy xam.
Oriya la ilaha illallah.
Kon turu Yàlla dañ koy tudd waaye jëm Yàlla dañ koy xam.
Amoriya la ilaha illallah.
Xam-xam boobu la Cheikh Moussa woote, muy xam Yàlla.
Daro la ilaha illallah.
Ginnaaw bi nga xamante ni maanaam jox nañu baatu laa ilaha illallah.
Semusa la ilaha illallah.
Ñu koy tudd, jaam yëpp nangu nañu baatu laa ilaha illallah ku dul ci biir àjjana la.
Aboriya la ilaha illallah.
Man qaala laa ilaha illallah araama ilayhi naara.
Rija la ilaha illallah.
Ban laa ilaha illallah la?
Yàlla la ilaha illallah.
Donte laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, waaye ci kan?
Rija la ilaha illallah.
Moo ci amee àjjana.
Rija la ilaha illallah.
Kan moo ci amee àjjana ci laa ilaha illallah?
Rija la ilaha illallah.
Ndax jaam bi jaaxle na laa ilaha illallah la?
Bamba la ilaha illallah.
Ndax jaam bi jommi na laa ilaha illallah la?
Rija la ilaha illallah.
Ndax jaay bi jaay, jaam bi jaay pees na laa ilaha illallah la?
Bamba la ilaha illallah.
Ndax jaam bi fakkatal daal na laa ilaha illallah la?
Rija la ilaha illallah.
Man xaala laa ilaha illallah araama ilayhi naara.
Allah la ilaha illallah.
Yabtahi biha zalika wajhillah.
Rija la ilaha illallah.
Jaam bi tudd Yàlla, safara araam ci moom.
Amoriya la ilaha illallah.
Mooy jaam bi nga xam ne laa ilaha illallah bu muy tudd ci sàkku jëm Yàlla ji.
Yàlla la ilaha illallah.
Bi zalika wa yabtahi bi zalika wajhillah la wax.
Rija la ilaha illallah.
Bi zalika ku tudd loolee yabtahi di ci sàkku wajhillah, jëm Yàlla ji.
Ya Rabba la ilaha illallah.
Kooke moo ci am àjjana.
Bamba la ilaha illallah.
Moo tax Seex naa Seex Saalibu di wax ni
Allah la ilaha illallah.
jihaaduna huwa jihaadu akbar.
Yàlla la ilaha illallah.
Nee na jihaadam bi mooy jihaadam bu mag bi.
Bamba la ilaha illallah.
Silaahuna haylaalatan tukarriru.
Rijal la ilaha illallah.
Nee na sunu ngànnaay mooy laa ilaha illallah bu ñuy baamtu di ko baamtu di ko baamtu rek.
Borom la ilaha illallah.
Sunu ngànnaay mooy laa ilaha illallah bu ñuy tudd di ko tudd tudd rek.
La ilaha illallah.
Waa Cheikh Ibra ba mu demee ba àgg ci Sëriñ Tuubaa, lu ko Sëriñ Tuubaa jox, lu ko wax?
La ilaha illallah.
Wa in takun mubtadi'an fa nafyu aw la ma ta'zim ya uqi bi laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wa muntaxir muqtasir bi Allah.
La ilaha illallah.
Mu ne wa in takun bi nga nekkee mubtadi'an di aji tàmbali, fa nafyu day dàq, aw la ma ta'zim bu àndal màggal, yaa uqi yow mbokk mi, bi ka bi dina day laa ilaha illallah. Nee na ko dara doy lu laa ilaha illallah doy rek. Hasbuka fiha annaha an saman jannat rabbina li nafsiha fitan. Sëriñ Tuubaa nee na la baatu laa ilaha illallah rek doy.
Nekkuñu xaadir, nekkuñu laayeen, waaye ay Yàlla Yàlla lañ pil, Yàlla Yàlla pil lañ. Bu murit bi namee ba egsi fekk si ñu woote wu ñëpp ni ko Cheikh Moussa waxee, wooteelu ma Serigne Touba, wooteelu ma yonent Yàlla Muhammad, waaye kañu doon wooteel ñoom, Cheikh Moussa ne kooku la wooteel.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rab.
Illa Allahu la. Kon moo gën a féete lépp kaw, mooy kilifaay lépp, te kilifa yi wax nañ lépp. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Kon jaam bi ci boppam Noonu na jóg sàkku ji Yàlla, ndax foofu la njariñam ne. Su ko xamee foofu la ne, su ko xamul foofu la nekk. Ndax Yàlla sàkkawul jaam ñi dara lu dul ñu di ko jaamu. Billaahi wallaahi taalaahi. Mais daf ne la balaa nga maa jaamu nag, nag ma xam ba noppee. Soo ma xamul mënoo maa jaamu. Loolu sang yi leeral nañ ko fa bu wër a wër. Mais nag Yàlla kàddoom googu noonu ñoo caaxaanu ci, kafu ci te réew ci Yàlla foofu. Xam ma soog maa jaamu, soo ma xamul ana naka nga may jaamoo? Jàppal ne fi la xamoo yow jaamu woo.
Fay Yàlla na la fay. Kon gis nga ko, kon ñu gën a yaatalaat waxtaan.
Muhammadu Cheikh Souleymane Niane rasulillah.
Ndaayaan Sidna Ousmane oote ko fi bokk Baye Cheikh Ngom, ñu gën koo xam ci Souleymane Ngom, ñu bokk góor Yàlla yépp. Muy baat bi nga xamante ne moom lañ woote woon ca Makkatal Mukarramati, moom lañ woote woon ca Touba, moom lañ woote Njaareem gi, moom lañ woote Daaru Kër Mamar Khourédia Cissé. Kalimatu laa ilaha illallah, kalimatu laa ilaha illallah nag ñëpp ñu ngi koy wax, ñëpp ñu ngi koy dégg, waaye dañoo xamul nag mboot bi nga xamante ne moo nekk ci biir. Te képp kuy wax laa ilaha illallah, mboot ba moo tax ngay wax laa ilaha illallah. Kon nañ bay suñu xel, xam ne dañoo war a sakku mboot moomu, te mboot moomu yi sa ñuy wax mënuñ koo jële ci julli, mënuñ koo jële ci koor, mënuñ koo jële ci nat asaka, mënuñ koo jële ci gën a murum koor, mënuñ koo jële ci njàngum alxuraan. Cheikh mu rabbi mu ne kan mooy
La góor Yàlla bu jël benn rek lay wax. Fan la jaam yi mën a jaar ba jaamu Yàlla? Lan mooy diggante nit ki ak sëriñam? Lan mooy wareefu sëriñ ci kaw suuf? Lan mooy wareefu nit ki ci kaw suuf? Wala lan moo tax nit ki Yàlla wàcce ko daaru dunya? Loolu nag moom la góor Yàlla yi fanaane fii ba bët set, moom lañ doon waxtaane. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi dégg rajo bi, na nga bàyyi sa xel te dégloo leen ak xel, ndax xel mooy indi njëriñ. Waaye bu fekkee ne yaa ngi déglu kaddu yi nga xamante ni ñoom la ñuy wàcce, te kaddu yooyu yow xamoo leen, da ngay dox tànk ngir la nga laaj ba jot ci xam-xam boobu. Ndax nit ki Yàlla bindoo ko dara lu dul mu koy jaamu. Waaye jaam yi nag nee nañ bala ngay jaamu Yàlla danga koo xam. Ci ñun sax, ndax képp koo xamante ni danga oote ñu wuy si la, kon danga war a ñëw déglu. Te ñun gëm nañu ne fii ay bu ne ñëw nañ fi, fu ne ay bu ne wax nañ fi, waaye képp ku am gan nag nga ganale leen. Kon lii suñu kuréel la, du kuréel Sang Jaañ kese, ndax dañoo yàgg. Yàlla moo ñu boole avant ñuy dugg ci lii sax dañoo ànd. Waaye bu ñu Yàlla nekkee nag boole ñu ci dëgg ji nga xamante ni mooy baatu laa ilaaha illallaah, kon ànd bu dafa gën a rafet.
Mosawu coono yi te di la.
Suñu jëwriñ tey ak ëllëg, ñoom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal jëmm ji nga xam ne moo aaye bés bii di Cheikh Ousmane Diagne. Waaw, mu ne dama bay sama baneex topp baneexu Yàlla, mu tàggatal ma jaww ji fu ma neex jaar. Kon jëmm ji dafa bay woon baneexam topp baneexu Yàlla, bu Yàlla isil ko lii tey, xiiwal gii mu isi ko fii ci ay mbokkam, teg ko bokk ñëpp jëriñu, jëriñu ci Yàlla ba jëriñe. Loolu rek moo waral tant bi, wante du leneen. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne xiiwal bii dafa ñëw ci seen gox gi, lagg si leen, teew si leen, sakku ji leen. Ndax kat Yàlla dafa ne góor, jullit yu góor ak jullit yu jigéen ñëpp war nañoo sakku xam-xam, surtout maa nag xam-xamu tawhid.
Foofu la toll, waaye mooy suñu Yàlla ci ki nga xam ne am na dégg. Cheikh Ousmane sang yaaram, sant nañ la bu di wër mbaax, di séntu mbaax, waaye gisuñu woon sax ku baax ba mën a def ci ñun mbaax. Waaye wallaay bañ dajeeg yow ba léegi de, Lépp loo xam ne tënkoon na suñu jaamu Yàlla, nekkoon ay jikko wala ay bakkan yu salte yu nekkoon suñu biir di dund, tënk suñu xol, suñuy bëti xol, tënk suñu dégg ci Yàlla. Jamono tey de góor Yàlla bu saraa dégg gañ déggañ cay am, yow lañ koy sante.
Di ñu suñu sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane, ñu ngi koy ñaanal borom bi yàggal ko suñu kanam te barkeel ooteem bi saayiran wa baatinan. Muy Cheikh Ousmane Diagne, ñu ngi koy dagaanal borom bi ci darajee kalima gi nga xamante ne moom lañ fi yëkkati mi laa ilaha illallah, Yàlla barkeel ooteem gi. Ñaan ci leer gi te jàpp ci garabu Cheikh Souleymane Niane, jëmm jooju moo la ci ngom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñu kanam, Yàlla barkeel ooteem gi ba lépp li nga xamante ne bëgg na ko ci pays bi suñu borom defal ko ko saayaran wa baatinan. Waaye tamit dinañu xam ne amul lenn loo xamante ne mi ngi fii ci kaw suuf te doomu aadama di ko sakku te du dem ci doomu aadama. Nit ki may mbootu doomu aadama. Kon tey képp ku bëgg a xam mbootu Yàlla, foo nga dem ci doomu aadama bi nga xamante ne jël na boppam nag tabbal ko ci moom ba nga xamante ni ku gisati kooku rek jàkkaarloog jëm Yàlla ji. Génneel ci mbedd mi képp ku la gis jàkkaarloog borom bi. Jëmm yooyu mooy ñi nga xamante ne dem nañ ba jaxasoog Yàlla ba mënatoo leen ràññee ak borom bi. Soo gisee Yàlla gis leen, waaye tamit soo leen gisee tamit nga gis sa borom. Jëmm yooyu la suñu borom di wax ci alquran ne topp leen gaa ñi nga xamante ne dañuy topp yoon Yàlla, muy jëmm yooyu noonu. Ñenn ñi nag ci seen mbaax ak kenn ku ci ne tolluwaay bi nga xamante ne moom la suñu borom def ci yow ci sa dégg alquran, am na ni nga xamante ne noonu nga tëralee li nga jàng wala li nga jot a xam sa borom. Dinaa yónni yonent bi nga xamante ne kat moo leen di jubal, wala qad ba'asnaa fi kulli ummatin rasulan, xeet bu ci ne dinaa la yónnee yonent bi nga xamante ne ñoo lay jubal. Alim dafa wax, alquran dafa wax ne afalam yasiru fil ardi fa takuna lahu qulubun la yaqiluuna biha aw azanun la yasmahuna biha walakin taxma la taxma al absar. Mu ne bët gi du gis, walakin waaye taxma li nga xamante ne mooy gumba, qulubu mais seen xol yi la te bi nga xam ne nekk na fi sudur ma seen biir dënn yi. Loolu moo tax ñu ne bët yu xol li tax na bët yi jotewu ko mooy bëtu saayir si moo ko jotewut, waaye bëtu xol yi nag jotee na ko. Ndax nit ki su dee bët yaa ngi fa, nopp yaa ngi fa, loxo yaa ngi fa, tànk yaa ngi fa, mais est-ce que bët yi ñu ngi gis? Bët yi gisut. Azaabu naari ci mbugal. Lu tax? Na nga seet sa bopp. Moo tax alquran wax ñu ne waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna jahri bil ghudwi wal asali wala takun min al ghafilin. Nang ma tudd sa jëmmi bopp te nga torox te ragal. Kon loolu war na képp kuy tiijaan, secret boobu noonu nekk ci laa ilaha illallah nga xam ko. Cheikh Ahmad Bamba ginnaaw bu mu waxee ne afal yeen siran musuna la huban wa laa ilaha illallah, ubbil nañ ma secret boo xamante ne muy Yàlla soppi gi ma sopp laa ilaha illallah te xam ay nitam ne dañoo kër. Su ko waxee askan la boppam, kenn du wax ne te secret boobu dañ koy wax, dañ koy xam. Moo tax mu wax ne fa kullu man zakkaraha mustaqida matmunha daxala jannata qada. Képp kuy wax laa ilaha illallah te nga xam secret ba àjjana nga jëm. Dàq leen tur yeeg sant yi te saxal laa ilaha illallah. Kon kooku la mu wax noonu alquran la, ndaxte Yàlla dafa ne lépp dina ala ko ba mu des suma.
La ilaha illallah.
Li nga xamante ne bàyyi na fu sori, muy Cheikh Ibrahima Fall Mbodj, nga xam ne moo fi teewal Cheikh Souleymane Niane ci saayir wa baatin. Ñoo ngi koy màggal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñu kanam, te lépp lu mu namu ci yoonu Yàlla bi, Yàlla defal ko lu kay njort. Xëy na nag mbaax la rek ci yéen, wax dëgg Yàlla, ndaxte li fi mat a wax yépp, góor Yàlla yi wax nañ ko. Waaw, lépp li fi matoon wax, góor Yàlla yi wax nañ ko. Te wax mën naa wax ne li fi góor Yàlla yi wax, képp ku mu doytu dara ci àdduna mënatu laa doy. Te dañuy wax ne Yàlla dafa wax ci Alquran ne al yumma imratin maata zawjuha radiyatu anha daxalatul janna. Mu ne soxna si nga xamante ne dafa dee ngërëmal borom këram, mu ne soxna soosu aljanna la jëm. Waaye ban borom la? Est-ce que sa borom kër bi nekk ci kër ga la ngi bi nga xamante ne day jéem a dugg sa diggante ak baatu laa ilaha illallah la? Du kooku, ndax kooku dafa nangulul Yàlla. Yow da ngaa laajte, dañoo bëgg a wax ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, asaka du jaamu Yàlla, murum koor du jaamu Yàlla, hajji Makka du jaamu Yàlla. Amaana sax bu la ko waxee nii to ànd ak sa xel rek, mën ngaa jékki-jékki rek tàng ah, kii de xam naa lu muy wax, bokkul ak ñuy fanaan li ñu doon wax, ndax amu ci kenn ku wax ne julli du jaamu Yàlla. Lan moo tax ñu bëgg ko leeral tuuti? Ndax jaamu Yàlla mooy jàmm. Jàmm nag mooy nga xam. Yaa ngi dégg? Ndax booy julli to xamoo, mënoo caa am jàmm. Lan ngay xam sa borom? Lan mooy xam sa borom? Mooy da ngay dem ba gis ko. Ndax Olof Njaay dafa ne lépp lu waay gisul mënoo koo xam, parce que lépp loo gisul nii, ëllëg buñ la ko laajaatee mënoo koo seede, mënoo koo wone.
Sa sanga jaay la ilaha illallah. Ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Xam na Yàlla, xam na ko yaaram. Am sanga jaay ngir nga ma wane ko. La ilaha illallah. Sa sanga jaay la ilaha illallah.
Ko Yàlla aare, yal na la ci Yàlla barkeel. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ibrahima Mbodj, di ko ñaanal Yàlla gën koo yàggal suñ kanam, gën koo may wér ba njabootu saayiram ak njabootu baatinam. Wax dëgg kontaan nañ bu baax, suñu xol sedd na guy. Cheikh Ibra, ni nga ko doxalee ni bu sang ñaan ñëwoon itam mënta romb nii, ni nga ko defee nii bu sang ñaan ñëwoon it mënta romb nii. Kon nag Cheikh Ibra, ñu lay dagaanal Yàlla, yal na la Yàlla gën a bàyyi suñ kanam ci barke sang ñaan. Ñu ngi sant nag taalibe yi xamante ne ñun ak ñoom ñoo ànd ci toolu Yàlla bi, ndaxte bés bi bu melee nii ñoom la. Lépp lu fi taxaw wala bépp xéwal bu fi ñëw, ñoom ñii nga xam ñooy taalibe yi ñu ànd ak ñoom, ñoom ñoo ko fi indi. Waaye man mii fa ma toog jóguma fa, fa ma toog jóguma fa. Kon bu bés bi melee nii ñoom ñoo ko ni ma melal. Kon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla suñ borom gën leen a jàppandal teraanga yi te barkeeloo ko ci ñoom ak mboolem jullitu Yàlla yi. Di soññ sama bopp, di leen soññ comme ni ma koy waxee chaque at. Péeg Yàlla bi damay wax ne du équipe nationale, xewoon na fi ay xewin na, bokkut ak lii. Lii nekkut loo xamante ni day xew di xew yi, bokkut ak loolu. Moo tax may faral di leen wax naan comme kii naan sangara moo dem boo xam ne moom dee moo ko mën a tàqale ak naan sangara. Kon ñun nañ mel ci Yàlla nu raw noonu, nañ mel ci Yàlla nu raw noonu. Kon suma yaay booy yi, comme ni ko
Cheikh Souleymane Ngom waxee, wax dëgg Yàlla, lii ku bëgg Yàlla rek moo ko mën, ndax ay mag lan de, ay mag lan dafa naan fii toog ba heure gii nii. Wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla gën a yàggal yéen itam suñ kanam, ndax lii dafa am loo xamante ne moom lay def ci ñun. Ndax maanaam ñun rek buñ fi daje woon, mën nañoo wax ne ah, xale kese ñoo groupe foofu di wax. Kon bu xale yi dajee, mag yi ñëw toog, xale yi war nañoo xam ci loolu kon ne mag yi kat dañuy yokk xale yi doole. Waaye doole ji nag ñu ngi leen ko yokk, waaye jëmale leen ci Yàlla nag. Kon yéen, Yàlla leen Yàlla gën a bàyyi suñ kanam. Di sant ñi nga xamante ne mag ñoom itam ñoo bokkoon nekk ci daara ji, ay ndongo laxasaay, muy Cheikh Mouhamadou Dieng bay ko ba Ténéfut, Cheikh Bassirou Ndour donc moom itam ba Cogoy, Cheikh Souleymane Ngom ñu gën ko xam ci Baye Cheikh Ngom, ak Cheikh Abdoulaye Ngom. Ñooñu ñun ak ñoom ñoo bokkoon nekk ci daara ji, ak Cheikh Bassirou Ndour mii moom itam mu ngi dëkk Canjaan. Ñu àndoon nekk ci toolub Yàlla bi. Kon bés bii nekkul bés boo xamante ne sama bés la, bésub ñépp la. Ak Cheikh Ibrahima Ngom mee ngeen di seen, Cheikh Ibrahima Ngom, ñun ak ñoom ñoo àndoon nekk ci waar bi. Ngeen ràññee yéen ñi nga xamante ne maag yéen ñoo ànd ci toolub Yàlla bi, ngeen fexe ràññee ñooñu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax bés bi seeni bés la, te bés bu mu mën a doon di bésu Njàmbe borom daaru, ñoom def nañ ko muy seen bés. Kasaalika ak ñun ñii. Kon daal li ma ciy dolli mooy soxna yi nga xamante ne yendu ci waañ bi fanaan naat ci, gis nañ seen taxawaay, Yàllaa leen mën a fay, Yàlla leen Yàlla fay ci barke sang ñaan. Ak dëkkandoo yi nga xamante ñu ngi dégg rajo bi te ñu takk rajo bi ngir leeral jaam yi li leen di jëriñ àdduna ak àllaaxira, ndaxte loolu rek moo tax ñu takk rajo bi. Waaye takkuñ ko ngir déranger nit, takkuñ ko ngir saboter nit, takkuñ ko ngir xas doomi aadama, déedéet. Dañ koo takk ngir leeral nit ñi nga xamante ne si nii mooy li leen mën a jëriñ àdduna, mën leen a jëriñ àllaaxira. Bu fekkee nag rajo bi sonal na leen, wala mu am ci koñ bi koo xamante ne feebar na ba rajo bi sonal na ko, ñu ngi koy tuubal, di ko jéggalu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér. Dëkkandoo yi itam, wax dëgg sa Yàlla, ndox mu ñu naan ci kër gi ñoom ñoo ko fi indi. Ndox mu ñu naan ci kër gi rek, fu kër nekk ci koñ gi, ay paanu ndox ñoo fa génnee ñëw ci biir kër gi fii. Wax dëgg Yàlla, kon ñoom itam Yàllaa leen mën a fay, Yàlla leen Yàlla fay. Ki nga xamante ne si mooy Baye Mbagnick Faye, sama wollore la, wax dëgg sa Yàlla. Chaque at jamono buñ takkee fii nii rajo bi, rajo bi di wax rek, moom moo ñu may courant. Kon moom Yàllaa ko mën a fay, kal nañ ko Yàlla fayal, gën ko yàggal ci kanamu njabootam, mu yàgg di ko mën, te nu mu koy mën a Yàlla na ko Yàlla gën di yokk, te di ko fulandil ay teraangam, di ko ko barkeelal ci barki sang ñaan. Wax dëgg Yàlla, daara ji nga xam ne fi la ñuy defee cant bi itam, borom daara ji di Sudu Juuf moom moo toog nii. Wax dëgg Yàlla, du ko yaatu, di ko dal, di ko tey, di ko jël njaboot bi itam, fépp waay jóge ko boo ñëwee rek mu def la comme boppam. Loolu wane na ko mbokki njabootam ñi nekk ci biir kër gi ak soxnaam si nekk ci biir kër gi, di suñu yaay Daba Fay ak njaboot ji yëpp. Kon ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu uffee njabootu saayir si ak njabootu baatin yi, gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, gis nañ ko, gis nañ ko. Ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko nag ba Touba, nga xam ne soxna toog mais Touba la bàyyi ko, moom itam ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla wattu moo ki njabootam, defal ko jàmm àdduna ak àllaaxira. Baye Gelaajo Fall di suñu teew na fi moo ki taalibeem, ñu taxaw bés bi, ànd ak seen teraanga, dajale seen adiya bu takku, te lépp lu ñu dajale mu jaar ci loxoy Baye Gelaajo. Baye Gelaajo indi na ko ba fii, teg ko ci loxoy Cheikh Diop mii. Wax dëgg Yàlla, li jaayante moom macha Allah kawe na, waaye Yàlla leen ko Yàlla gën a yombalal, te buñ koy am Yàlla na seen xol di attan pour ñu mën koo def ci Yàlla.
Ci barke Sang Ñaan. Cheikh Maam Góor Diouf mais itam wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ni mu taxawee sikar si bi ku ne ko gis. Sikar bi am biig ba cant bi di am ba léegi biig rek la fi am. Biig rek la fi am. Kon Cheikh Maam Góor Diouf ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na la Yàlla gën a yàggal suñ kanam. May la wér ci barke Sang Ñaan. E Cheikh Mamor Diouf bàyyi ko Touba. Moom cant yi ay cantam la. Ba cant yi dalee di am ba léegi mosu koo tardé. Waaw, mooy def conférence chaque at. Kum fi jiitu jiituwoo ko. Kum fi jiitu jiituwoo ko. Kon Cheikh Mamor Diouf ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na pays bi yàgg di la sopp. Wax dëgg Yàlla gis naa seen taxawaay. Ñëpp daal gis naa seen taxawaay. Ki nga xam mooy animateur bi, ki yor rajo bi itam Yàllaa ko mën a fay. Ndax bu ko neexoon mu tànqal ñu ci lii du fi taxawee nii, lii du fi demee nii. Waaye ba mu ñëwee yar ak teggin la ñëw, moom la wone te moom lañ ko xamee. Kon moom itam yal na ko Yàlla gën a sàmm. Matériel am yii lépp lu mu ci yéene yal na ko ci Yàlla moom loolu kaw njortam. Cheikh Moussa daraja sang ñaan. Kon nag mag yi nekk ci koñ bi yëpp ñu ngi leen di sant, di leen tuubal, di leen ñaanal Yàlla. Yal na leen Yàlla gën a yeggal ci koñ bi ci barke Cheikh Moussa Sène Ndiamé borom Daaru. Kon nag loolu leen ci amoon lu ñu bëggoon daal mu matale.
Sang Njaay. La ilaha illallah taala.
Taala wa barakaatu. Di jëlit ndokkeel gi mu war leen ndokkeel ci seen liggéey bu tedd gi, bu sell gi, bu màgg gi, ñu ngi leen koy ndokkeel. Ndax taxawaay bi mat na depuis biig ba tey fi toll nii, ñi fi wax ñépp seen wax rafet na, sell na te jub. Te Cheikh Ousmane lii rek la aajo woon. Li mu aajo woon mooy li mu woote fii ci koñ gi rek, waa koñ gi mën a dégg, mën a xam lan mooy li mu woote. Ñiy jaaxle yi tamit bu fekkee am nañ xel, ñu mën a xellu rek. Comme yonent moo daan wax ne lépp loo xam ne jëm na ci diini gi, baat booba bu fekkee méngoog nag alquran rek, loola war nañ koo wéral. Yéen waa koñ gi yëg leen xam ne am na lu wolof daan léeb. Dana daa wax ne lekk bu lekkee alam na ko gërëmee coy. Fay coy jaar ba joti fam joti ba aji xaloom, wax dëgg Yàlla moom da ko jotut te Yàlla it mayut ko ko. Nga xamante ne ku ci mos ajana nga jëm. Kon mboolem ku nekk ci koñ gi ak mboolem ku ci mos war nga amee Cheikh Ousmane cant bu baax. Waaye it yow it sa sang mu ngi lay sant. Ndax lekkoo sa jiw, dangaa ruuj njoox, jiw ko ci njoox gi pour bu ñoree àddina gi mën a jëriñ. Boo jógoon ngir sa bopp képp, boo dikkee da ngay nopp. Waaye nag li la jaral mooy li la jaral ba fi toll nii. Ndax bi ngay jóg di dem, booba say maas yi jóg nañ te di dem, waaye dañoo demoon ci àddina. Yow nga dëddoo àddina ak li ci biir àddina jëm ci lexo, jëm ci lay Yàlla, dem ci Yàlla. Moo tax foo ngay wute. Loolee leen nga xam ne moo doonoon sa yitte nag, moo doon sa yitte ba fi toll nii. Sans autant sax koñ gi moo leen njëriñ ci àddina bi, réew mi. Nañ def li ñu Yàlla sant rek. Nañ def li Yàlla bëgg te buggal ñu ko rek. Pare kenn ku ne la nga war a am, danga ko am ba pare. Waaye nag dafa am lu xew ci biir. Duut ne li Cheikh Ousmane di woote lañ bañ. Cheikh Ousmane la ñuy xeeb ci li mu woote. Cheikh Ousmane moom la ñuy xeeb ci li mu woote, waaye xam nañ ne li mu woote dëgg la, ndax loolu la yonent yi woote woon, waaye jombale nañ ko ko nag. Te mbiram Yàlla mooy ki séddale, moo tànn ku ko soob mu yëkkati ngëneelam jagleel ko ku ko soob. Ca Makka lu waral mu gàddaay dem Medina?
Keroog guddi ga muy gàddaay di dem Medina, bu fekkoon ne Yàlla nangul nañ ña nga xam ne ñoo daan pexe seeni pexe, comme ni ko doon waxate ko ba nga xare ba nga xamante ne demoon nañ ba daaj jam ko ba deretam ba di nekk ba ñu foog ne oto ko lañ mooy xëy. Keroog ña nga xamante ne jamoon nañ ko, ndax ñoom bëggoon nañ mu wëy mu gàddaay génnee kër baayam dem Medina. Kon lii yàgg na fi, cosaanu islam la. Yàgg sax te lii bi mu koy wax booba mu ngi ci ron Sëñ Saaliw Mbàkke ci këram gi ci xay. Mu ne ko coow li bëri na lool de Mbàkke, loolu ñu ngi koy wax di ko jëmee ci yow. Ñii naan nag danaa ber sama, ndax liñ fi wax bi doy na sëkk, waratuma ci war a teg dara, waaye sama xol moo sedd rek. Sëñ bi moom da xam ne Sëriñ Tuubaa amoon na ci ay mag ñoo xamante ne ñoo bokkoon ak moom te di ko daan génne. Balaa jant bi fenk sax mu tàmbalee de lay yàqal. Lii ci lañ dëkk. Kon bu la ko Yàlla muy looy te liñ fi wax bañ ko branché leen yéene leen bésam jàmm la bésam.
من الشيطان الرجيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.